Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu mbokk ami internet Zarak Vision, mbokk yi di leen bëggee, di leen kontaane comme ni ñu koy defee ak yéen mbokk yi saa su ne ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci làmb di ay espoir. Mbokk yi, ki ñu toogal di Bib Diop, di ndaanaan Bib Diop bu jógee yëmbal jàmm gën caaro yi ñëppay jug. Bib Diop doon bëre démb ci journée bu neex, journée Gaston Production. Démb ñu tëj seen saison. Mbokk yi, gis ngeen mu daje ceeg Naaru Sokaas, grand combat bi doxoon ci finalu kalaaf bi, Caatu Yaraax Doudou Sané. Prince bëre na fa ak ki nga xam ne moom mooy Jokkel. Aliou Fat Fat bëre na fa ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Ngéwal. Gis ngeen ni mu demee. Bib Diop mi moo fa daje woon ak Naaru Sokaas, am ci kaw Naaru Sokaas ndam par décision par arbitre. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ni mu abordé combat bi, bëgg a waxtaan ak moom ci préparation combat bi parce que mi ngi ko doon waajal. Bib, maa ngi lay nuyu di la siyaar, di la bàyyi nga nuyu ak mbokk am internet.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa kër Seex na Seex Saad bu Ulu Seex na Seex Mor Fadal Bani Maamin, di nuyu sama wasila Serigne Basirou Diop ibnu Cheikh Amar Diop ibnu Cheikh Saad Bouh Diop, di nuyu waa Yëmbal gi ma juddoo, yaroo fi, màggee fi, di leen ziar bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu sama booy fi nekk ak grand yi, booy waalo armée jeey, xam nga, di ziar ñëpp daal, di leen nuyu bu baax a baax, yow Fallou ak sa caméraman, di nuyu waa Yëmbal daal. Waaw, Yëmbal laay nuyu bu baax a baax a baax. Caaroy Sam-Sam aussi, 1 2 3, benn baraak, Malika, Kër Massar, di ziar ñëpp bu baax a baax. Yee buun mbedd Fass yee.
Macha Allah, Bib Diop, démb nga ñëw ci sortie boo xam ne sa diggante Naaru Sokaas la woon. Combat bi yaa ngi ko doon préparé, di ko waaj, daj ci ay coono yu metti. Nga ñëw, combat bi am nu mu terminé. Est-ce que noonu mu terminé neex na Bib?
Waaw, gënalu ma ba nii may waxee ak yow sax dafa feeñ si man. Démb ba ma jigee stade ba léegi sama xol neexul. Wallaahi, ndax tey ku jëloon décision bëreeg nit ki jàpp ko daan ko, arbitre sifflé, ñu ni yaay xale, yaa war a attaqué. Maa attaqué def erreur, mu jël sama tànk, foog ni mën na si jeexal làmb ji, ndax làmb ji moom dëgg fa Yàlla entraîné na si. Naaru Sokaas bu doon ñëw moog yeneen booy yi mu jógee ak Naaru Sokaas bu ñëw moog Bib Diop am na différence bu baax a baax. Ba mu ñëwee nag jël tànk bi, lu mu foogoon amul, ñu bëre, mais imposé ko bëreeg moom, li si des yëpp muy daw ba làmb ji demee noonu. Wax dëgg fa Yàlla gënalu ma, mais sant Yàlla nag, ndam lañ doon wuti, suñ borom may nañu ndam. Waaw, ñu ngi koy sant suñ borom bu baax a baax.
Est-ce que newul li mu doon wax ci ay communication am ci signature contrat yi, Naaru Sokaas 16 ans mooy ñëw, est-ce que nekkul Naaru Sokaas boobu lay?
Waaw, Naaru Sokaas dëgg la, indi na doole, indi na doole, indi na te Naaru Sokaas bëre moom ñëpp xam nañ ko si moom, te indi na doole dëgg la, mais Naaru Sokaas li mu indi dafay fekk lu ko gën a wow koŋ. Yow yaakaar naa ne yaa ngi doog a gis diggante 5 minutes ci làmb, 5 minutes matul nit am ci 5 avertissement.
Waaw, avertissement yi dafa gaaw.
Yow yaa ngi koy doog a gis si làmb, su ma juumul ci làmb ji ba règlement yi ñëwee ci 5 minutes ba léegi, yaa ngi doog a gis si diggante 5 minutes yi nit am ci 5 avertissement. Man maa ngi koy doog a gis, man mi doon bëre ak Naaru Sokaas. Daanaa gis sax nit am 3 avertissement zéro ba temps bi jeex ñu jox adversaire am victoire, mais ci diggante 5 minutes nga am ci 5 avertissement, man maa ngi koy doog a gis si làmb. Waaw.
Macha Allah, ñu gis ni combat mi mujjee bëreel, ñi mu bëreel presque sax ay morom lañ. Mais bi arbitre sifflé danoo dox ci kawam ba jàpp ko daan ko. Est-ce que Bib Diop mënu woon am nu mu naxanteeg naar ba këppatal ko jàpp ko?
Fallou. Naaru Sokaas mi ngi doog a bëreeg mbër. Si moroomam mi jël may leen chance, muy man, muy ñeneen ak ñeneen ñi mu mujjee bëreel ak ñi mu bëreel avant muy bëreeg man. Mi ngi doog am adversaire koo xam ne da ngaa may chance xale ni man, arbitre sifflé mu dagg jéngi dox si kawam. Ñëpp moo doon dox seen kaw, ñu làqatu ci saako yi ba daan ko.
Mais Siteu bu Ngor da koy yoot ba këppatal ko.
Est-ce que dégg nga li ma la wax? Moom mi bëree Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor day daw di làqatu ci saako yi ba arbitre avertissement ko. Est-ce que dégg nga bu baax? Voilà, man maa fekk fi mu taxaw jëlee ko fa. Taw taxawoon fu mu taxaw, bu ma ko fekkee dama koy daan si 5 minutes yu mujj yi. Mais lépp nanguwul taxaw. Mais ma xamal la mi ngi doog a bëreeg mbër, mbër fekk si ko si booy yi may chance, mbër attaqué ko fekk ko fi mu taxaw jëlee ko fa.
Ci biir bëre bi ñu gis ni erreur am na, parce que yéen ñaar bëre ngeen ba mu jël sa tànk. Est-ce que foofu say xelu supporter benn moment est-ce que daloon nañ, parce que di bëre mbër bu toll ne Naaru Sokaas ci bëre bi mu yegg la foofu?
Waa, amaana am na ñoo xamante ni seen xel mën na bañ a dal.
Mais ñu xam Bib Diop loolu duñ si tiit. Samedi si guddi booy waaloo gi nii du ma bàyyi ma fenn, man moom Armé Dieye ak staffu Bib Diop, staffu Diop 2 ñoo ànd géeju Malika. 3 heures du matin ñu ngi contact ci loolu. Ci lëndëm gi nag. Billaay dañuy daw jël sama tànk ma génnee leen 3 heures du matin. Moo tax ba loolu amee booy waalo li mu njëkk a wax mooy dañu Bib Diop waxoon na ma ko démb si guddi, nee na ma sama tànk bi boo ko jëlee li nga ci mën a daj naaru mënu ko see daj. Comme que yaa ci mënul maa ci mënul dara, Naaru Sokaas mënu ci dara. Barki alxuraan.
Ok, macha Allah, lamb am fu mu toll. Liss Ndiago tolloon na fi digganteem ak Zos. Examen bi mu passé ko, réussir ko. Yow fi nga tolloon sa diggante ak Naaru Sokaas démb, réussir nga ko, mais ni nga ko abordé nee nga neexu la. Mais tey ngay bëree am mbër boo xam ne mi ngi doon bëree ci journée bi muy Prince Ndiago ginnaaw raay bi. Mu mel ne yéen ñaar yéenay bëree, seen supporters yi coow fa coow yu metti, sa diggante ak Prince lan la?
Waaw, moom mbër la, mbër laa. Xale la, xale laa. Làmbañ si kanamam, sama làmb mi ngi sama kanam. Te tey supporters yi, boo xoolee bëri na làmb yoo xam ne sax day taxaw, mën na ni supporters yi ñoo koy taxawal. Comprendre nga? Tey samay supporters bëgg nañ làmb ji, moom amaana ay supporters yi bëgg nañ làmb ji. Te man tey lu neex samay supporters laay wër. Comprendre nga? Xale la may xale nag. Comme tey làmb mi ngi suñ kanam, suñu waree bëre rek léegi ñu bëre. Mais man du ma taxaw di naan ay presse nii presse naa wala na ñëw ñu bëre. Du ma ko laaj, soxlawu ma kaa laaj. Ndax man maa ngi samay 9 victoire. Man nag moom calculé ma ñaata victoire la am. Te tey ñi bëri na adversaire yi ma tegale daan, moom daanu leen. Voilà. Tey suñu làmb boolee dëgg la, suñuy adversaire bëgg, amateur yi bëgg, suñu fans yëpp bëgg, bu boobaa dañuy bëre quoi. Mais amaana démb lu am si stade ba maa ngi ciy jégalu ñëpp. Ndax ñëpp xam nañ ne guddi yu ñu toll làmb mi ngi yëmbal. Comprendre nga? Te tey am na ñoo xamante ni neexu leen, te coow li commencé na avant ñuy bokk journée. Kon tey suñ dajee si stade bi rek noonu la mën a demee. Di wax tamit làmb ji démb bëri na lu ma si dal loo xam ne neexu ma.
Mooy lan?
Xam nga tey jii man samay fans bu ñëwee si stade bi nañ leen wormaal, respecté leen. Mais d'avant au fin bu buntu stade bi ba nu ñuy duggee ay coono lañ leen teg.
Mais lu waral loolu?
Loolu rafetul booy. Wallaahi ngundaa ngi nii moo doon tëgg asiko yi. Bi ma duggee di waaj a bëre lañ koy doog a bàyyi ci auto police bi. Dafa dugg rek moom 5 minutes sax defu ko si, te moom moo yor mooy way booy di tëgg, deful 5 minutes si stade bi maa ngi bëre. Ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dugguñu. Pàcc président supporter yi duggul. Moo yeneen boo yëpp ñu ngi leen téye si bunt bi. Ndax lan? Dañ leen a karfee ni leen booy bu dëkk yëmbal du romb fii dugg si stade bi.
Ndax lan?
Loolu dafa rafet. Dàq leen ba ci rond point ba, wallaahi yor seeni reclamagel di dóor booy, yor seeni liif di dóor booy, ni benn booy bu dëkk yëmbal du jóge distance bi ñëw fii. Loolu rafetul. Président supporter yi Aline Fall pàcc duggul. Moog boo yëpp foofu lañ taxaw. Yor seen xaalis ticket pour dem jënd ticket dugg, ñun leen doo leen dugg. Te lamb ji avant ñuy bëre ji une semaine topp naa promoteur bi, topp Abdoulaye Ndiaye ba ci sama ménagère woo naa ko, Modou Anta sax bu nekk Gaston Production woo naa ko di ko laaj ticket yi. Mun ma xaaral ma laajteel la ticket yi, nee nañ stade lañ koy jaay. Pape Diagne Seras man bëre naa 8 combats yoo xam ne chaque lamb daf may jox bologu ticket. Su ma bëree ba ci mardi bi damay dem compter ko xaalisam ba mu mat, te musuma def retouru ticket. Kon tey suñ laajee ay ticket, ndax fii bëri na autorité yoo xam ne dañ lay jàppale, boo indee ticket yi la ñuy yëkkati xaalis jox la, wala ñu ni jënd nañ 50 ticket wala jënd nañ 30 ticket. Am na nit ñu baax ñoo xam ne du ñuy autorité, noonu la ñuy jàppalee. Dañ leen di jox, dañ leen di won ticket yi ñu dagg si luñ bëgg may ko booy ñu dem stade. Tey sam booy yëpp stade lañ daggee ticket, te man troisième combat laa bëre. Moo tax làmb ji am naa lu ma ci naqari trop. Wax dëgg fa yàlla. Te tey taxawaay bi man damay ñëw, ay booy presse ñëw, ñu ne samay booy nañ jógee ci suuf ñu yéeg ci kaw. Ñu bàyyi booy Pikine yi toog ci suuf pour lan?
Foofu laa bëgg a ñëw, le fait que ñu jël supporteru Bib Diop, jël supporteru Prince, ñoom ñaar ñu dend, est-ce que loolu yoon la?
Man ala moomoon.
Ok.
Ñoom nag xëy na ñoo ko bëgg.
Waaw.
Xëy na coow lii lañ ci bëggoon ñu ne làmb Làmb ji non fekk si wuñ ma, peut-être ki yor wàllum kiiwu arène, organisation arène nationale moo juum.
Ñoo leen fekk si.
Noonu laa mën a wax quoi, ndax suñuy kilifa lañ. Amaana kiñ fa teg moo def erreur, mais ci li ma dégg ñu ne Naaru Sokaas bi mu paree si géew ba génn di dem teg cumbukaayam sax, côté bi ñu nekkoon ñun, côté boobu la demoon di tegi ji.
Moom Naaru.
Moom Naaru fa la doon tegi ji, mais pas bu nekk CNG moo ne ko du foofu nga moom, a nga moom. Mais man sama supporter yi wallaahi li nekk côté bi li nekk a sax ak ëpp.
Mais bi loolu amee après dañ leen a
toog foofu, ñoom dañoo njëkk a toog foofu. Ama grand frère yi nga xam ne dañ may seetaan si dëkk si koñ bi ñu bëri fële lañ dem toogi. Biñ tourné ni leen Bib Diop bee la nekk, Bib Diop bi la nekk, ñoom toog jóge wuñ fi ñu toog, dañoo continuer toog foofu, xam ne dañoo seetaan si rek ñu toog.
Ok. Ñu tasaaroo.
Boo xoolee sax bañ arbitre sifflé naaru ñëw foofu, ñoom ñu ngi jug, ñu bëree ngi jug di ko saaga.
Ok.
Di jégalu ci loolu tamit, suñu mag la bu baax a baax naaru. Yee di ko wax tey làmb la woon rek, ñooñ xër la ñuy doxee.
Ok.
Yee
Macha allah, lamb ji bi mu jeexee, promoteur yi am du ñàkk am na ñu bëgg sa diggante ak Prince de.
Waa làmb moom làmb Waaw, làmb tey lu jaadu ñëpp ko xam.
Bu ñëwee pare nga. Ok.
Ba ci TikTok bi sax dégg naa, seetaanaguma dara nag ndax sama téléphone bi ma jugee stade démb dafa yàqu, gisoo.
Ok, yaa ma doon wax.
Waaw, am na beneen bu bees bi ñëw, mais dama dinaa ko defar rek.
Macha allah.
Comprendre nga? Pour mën a régler yenn code yi ak gars yi may woo mënuñu ma jot ak message yi ma yor sama téléphone.
Ndeysaan. Ok.
Xam nga, mais tey làmb làmb la, xale la xale la.
Waaw.
Yow mii di wax ak yow, looloo la gënal Bib Diop Siteu bu Ngor, looloo la gënal Bib Diop Ibou Afia.
Lamb ju neex la. Dañ koo bëgg. Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Mais tey man maa ngi toog, sama staff ñi ngi toog di waxtaan.
Ok.
Ñoom xam nañ ni ñu war a woo. Pape Diagne Seras mooy sama kilifa.
Ok.
Buñ ko wooyee suba wala tey jii nii balaa may añ, ñu ne ko Bib Diop Perez lañ bëgg. Moom su waxaale ak ñoom, bu ma wooyee ni ma jël naa avance bi, man damay xëy dem bëri ci.
Pare nga pour bëre.
Waa kay.
Fa laa jóge léegi, waa ñi nga xam ne ñoom ñooy ginnaaw raay, waa ghetto. Combat bi combat la boo xam ne axlu làmb dañ ko bëgg, combat la boo xam ne amateurs yi bëgg nañ ko, combat la boo xam ne ñoom ñaar làmb boole na leen. Parce que booba léegi ñi ngi def seen performance di ramper di ñëw. Kii dafa daan Naaru Sokaas démb, kii daan Jokkel, coow li bari na. Balla Gaye, Modou Lo tolloon nañ fi, ñoom seen génération en ce moment dayo bi, tolluwaay bi moo tax làmb boole leen. Promoteurs yi, dégg ngeen li Bib Diop wax, bu ngeen ko contacter jaar fi ngeen war a jaar, combat bi yaakaar naa ne du yàqoo ci yow.
Non, man pare naa, sama staff tamit ñoom Diagne la ñuy waxtaanal.
Ok.
Gis nga man Fallou, dëgg la de, tegale ay ndam neex na, tegale ay victoire neex na, dëgg la. Bi mi ngi si 9 combats 9 victoire, ñu ngi sant Yàlla, Yàlla ndami yokku, mais nekkul bi bu yëg succès.
Ok.
Yow bi nga ñëwee ci biir néeg bi sax gis nga li nga fa fekk.
Waaw.
Du dàq nit te ku ñëw mu ànd ak yow, mais xam na lu baax lu muy def.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di la xamal ni man sama staff bu ñu ma waxoon suba doo bëreeg Perez sax, booy bu gën a wàcc Perez ngay bëreel, billaay damay dem bëreeg moom.
Macha allah.
Est-ce que dégg nga ma? Man aw ma problème boobu.
Dégg naa
Suba suba bu ñu ma waxoon tey combat bi taxaw na, ma xëyaat takkaat samay dàll nekkaat si.
Macha allah.
Aw ma problème boobu.
Macha allah. Macha allah Bib, bég naa ci yow di la kontaane. Looy tàggatoo ak mbokki ami internet?
Maa la gën a kontaan bu baax, di la jégaluwaat bi nga ma woowee koroog.
Mu solo.
Xam nga pour ñu ñëw def émission bi dañ ko defoon mu am erreur. Comprendre nga? Tey di la wax ni loolu maa ngi si jégalu, dafa fekkoon may dem Louga.
Ñoo fare yow sama waay.
Comprendre nga? Looloo taxoon mujj ñu ko def.
Dëgg la.
Di jégaluwaat waa ahlu làmb yëpp, di xam ni amateur yi ma bëgg ak ñu may supporter, bëggee ma woon làmb ji demee nii démb.
Waaw.
Mais tey dañuy xam ne tamit mag lañ doon bëreel, te moom làmb ji jaraloon na ko bañ a laal suuf démb.
Waaw. Ndeysaan.
Mais moom gëmoon xamoon na ni suñ jàppante waatee ci 5 minutes yi njëkk yi làmb ji dana jeex.
Mu jeex.
Mais comme que mag la nag, noonu stratégie boobu la teg.
La teg, macha allah.
Waaw, moom tamit maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko wax sama mag la moom naaru.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Tey bu ko neexoon mu ni bëreewu ma ak Bib, ndax ku bëreeg Lac Rose, bëreeg Thiat, bëreeg Yanda, ah bëreeg Trompeur, bëreeg Siteu, tey nga daan ponkal yu mel ni ay ñoom Thiat, daan ay Lac Rose, tey tourné may Bib Diop sens.
Waaw. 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 Waaw.
Te ba muy bëre Bib Diop bëreegul, ba Bib Diop xalaatagul am licence.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Te Bib Diop mën a ramper ba fekk ko foofu, moom mu may sens Bib Diop.
Ndeysaan.
Kon dañuy sant Yàlla xam ne ñi ngi am avancement ci làmb.
Macha allah.
Di sant bu baax a baax, di ko gërëm moom naaru, di ko wax ni may nga ñu sens tey, suñ borom may nañ ñu réussir am ndam sa kaw.
Macha allah.
Làmb ak suñ kanam taw tamit làmb ak sa kanam, di la ñaan beneen làmb joo am bu dul waa yëmbal, suñ borom may la ndam. Di ko wax dinañ ko seet si dafa ko teraanga ndax suñu mag la. Xam nga ndax waxoon naa ko su ma la daanee naa la seet si may la saako ceeb ak bidon diwliñ.
Ndeysaan, loolu rafet na. Ndeysaan, oh.
Loolu juguma si, incha allah dinaa ko ñëw def bu soobee Yàlla.
Macha allah, booy dem woo ma.
Incha allah bu may dem Fallou dinaa la woo defal ko teraanga boobu ndax mënoon na ko si bañ a fekk quoi.
Incha allah. Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, di la wax tamit ñi ngi sant waa yëmbal bu baax. Lii Bib Diop am yëpp waa yëmbal la.
Waaw.
Tey su fekkoon dafa jug gars yi toog, kon tey bu subaa beneen promoteur du ko tëggaat, duñ ko faale.
Waaw. Dëgg la.
Leen wax maa ngi sant waa yëmbal yëpp. Boo limee da ngay juum. Ay see yi fi nekk yëpp génn démb.
Waaw. Ndeysaan.
Waa benn baraak génn nañ, waa Kër Massar génn nañ, waa Malika génn nañ, waa Mbedd Fass génn nañ, waa Buun génn nañ, waa Caaroy génn, waa Sam-Sam 1 2 3 ñëpp a génn.
Ndeysaan. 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 Ndeysaan.
Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Ndeysaan.
Di wax tamit ñi jàpp ci bis bi yëpp, maa leen sant bu baax di leen gërëm. Xam nga ku mel ni sama grand Modou Borso Diop, wax dëgg fa Yàlla chaque instant damay xool rek xam ne Bib soxla na mu envoyé ma xaalis.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di ko jaale yaayam, Suñu yaay ji fi jógee bu yàggul dara, di ko jaale tamit waa kër Ngunta Diop.
Ndeysaan.
Waa kër Ngunta yëpp maa ngi leen di jaale suñu yaay ji, di jaale Modou Borso. Xam nga, di siyaar ñëpp, di sant waa Louga bu baax a baax. Di nuyu tamit suñu waa dëkk, waa Masar Diop. Xam nga, di leen sant, jël nuyoo bi di ko teg seen loxo nag. Di wax waa Masar kontaan naa. Di nuyu Taala Xontay, moom laay jiital si nuyoo bi ndax gis naa geste bu mu def si làmb ji. Sama grand Taala di ma woo chaque instant, di lijjanti ci lan laa ne, di yëkkati xaalis di ma ko envoyé. Te moom rek wu teewee wala mu def, waa Masar yëpp teew nañ. Ko mel ni Mbaye Ndiaye, ama góor a gay, sama rakk la, déplacé wu jóge Mbour, Masar la dëkk, ñëw ci làmb ji. Ñoom Modou sama waa ji borom Petersen. Di sant ñëpp, xam nga, di nuyu waa Colom, di nuyu mafia ngaa bi tamit. Gis nañ déplacement dérangement bi biñ ñëw def. Di nuyu di wax tamit jeexagul, Bib Diop mi ngi ci kanam, naka gars yi gën a jàppale. Jàppale rek lay jooy. Di wax suñu grand frère yi dëkk Yëmbal, comprendre nga, di leen wax ñu mën muy autorité ak ñu dul autorité, nañ ma jàppale bu baax a baax. Bib jàppale lay jooy. Te tamit samay grand waa VIP, lamb ji dañ see def geste bu rafet, dajale seen xaalis ñëw indil Bib Diop dooleel ko. Maa leen sant, jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Massamba mu yor parole bi ak suñu xaraa Xaadim. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yeah.
Jaajëf Bib Diop, ñu ngi koy bëggee bu baax, moom sunu waay la, sunu nit la. Bib Diop, dégg ngeen li mu wax, ndaanaan la, kii ku ko jàppale mu dem, parce que li làmb soxla en ce moment Bib Diop yor na ko, muy mobilisation, muy yaru ak dal ak teey. Te bu duggee ci làmb kenn du laajte ana mbër mi. Kon ñi nga xam ne ñoom la dëkkal Yëmbal, nañ ko jàppale bu baax a baax a baax. Ndaanaan la, daa bokk ci làmb. Digganteem ak Prince nag, du moom moo ko bëgg, du Prince moo ko bëgg, mais axlu làmb dañ ko bëgg, te ñoom làmb lañ fi nekkal, amateurs yi lañ fi nekkal. Kon ñi nga xam ne ñoom ñooy Albourakh ñu ngi ñuy seetaan, Gaston Production bi ñu leen tëgg démb mi ngi ñuy seetaan, nañ tëgg ñaari xale yi. Combat la boo xam ne ñoom ñaar bu ñu laalee nga gis njar ndéem, bu ñu laalee nga gis combat bu neex, combat la boo xam ne Fallou bëgg na ko, keneen ak keneen bëgg na ko. Promoteur yi, ngir yàlla tëgg leen combat bi, Bib Diop Prince, combat la bu neex, amateur yi ñu ngi koy xaar. Ñu ngi jaajëfal mbokki téléspectateur Zarak Vision, di bëggee Jo moo nekkoon ci cadrage bi, di bëggee sama gaay yëpp, jaajëf gaay yi.